Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu nee na am na juróom-ñeenti baat yoo xam ni daa mel ni ku ci ndamu ngir boole gu ñu boole lu bari te gàtt. Ñett yi dañuy deeyaleeg boroomam. Nee na sunu boroom doy na ma tedd nga sëkk nga doon sama boroom, doy na ma ndam sëkk ma doon sab jaam, yaa ma moom dee ma jëmale ci lépp loo bëgg. Ñett yi ci xam-xam la. Nee na nit ki day nëbbu li feeg waxul, bu waxee feeñ. Nit ku nekk la muy def ci lu rafet loola mooy xaymaam. Wali kulli darajatum mimma amilo. Ñett yi ci teggin la. Nee na del jariñ ku la neex kon nga yilif ko, doylul ci ku la neex kon nga mel ni moom, deel ñaan ku la neex kon mu mel ni ku la jàpp tee. Jaafar as-Saadiq nee na am na juróom-ñeenti jikko yoo xam ni yonente yi alayhimu salaatu wasalaam la ko sunu boroom jagleel. Képp ku xam ni am nga leen, santal Yàlla subhanahu wa taala. Ku leen amu, ñaan leen Yàlla subhanahu wa taala. Muy wóolu, doylu, muñ, sant, lewet, rafet jikko, tabe, fiir ak jàmbaar. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na am na fukk ñoo xam ni ci sama xeet wi bu ëllëgee sunu boroom dana leen mere, dana leen tàbbal sawara. Ni ko yow yonente bi Yàlla bi ñan la? Mu ni mag muy njaalo, imaam ju réer, kuy saxal naan sàngara, kuy rambaaj, kuy seere ak neen, kuy mere ay waajuram, kuy fase ba noppi di téye, ndax loolu mooy njaalo gu nëbb wala iyaazu billahi taala, ak kuy jeng ci ab atte, ak ku bàyyi julli. Nee nañu ko amul juróom-ñeent yi du am juróom-ñeent yi. Ku amul xel du am ngëneel, ku amul xam-xam du am tedd nga, ku dul jëf du am tuyaaba, ku dul yéene du amuk pay, ku dul fi yu ban yi du amul diine, ku amul jikko ju baax du amub xarit, ku dëgërul du am xalaat, ku lewetul du mën a jiite, ku amul tedd nga du amu yiw. Am na boroom xekkam bu masa wax doomam ni ko am na juróom-ñeenti yëf yoo xam ni boroom xekkam yi ŋàññi nañu ko lool, muy fen, aaw, jàq boo ñàkkee wala def loo wata def, ak iñaan, wor, nay, gaawtu, ñaaw jikko. Sufyaanu as-Sawri yu nee na am na fukki mbir yoo xam ni ñaawi teggin la. Di ñaanal sa bopp te doo ñaanal say waajur ak jullit ñi. Di jàng Alxuraan te doo saxal bis bu set. Di jàng Alxuraan te doo ko saxal bis bu set. Di dugg jàkka ba génn te doo fa julli. Romb ay armée te doo leen nuyu, doo leen ñaanal. Dugg ci ak bisub ajjuma ba génn te doo fa julli ajjuma. Boroom xam-xam ñëw ci barab ba nga nekk te doo ko siyaar, doo xamlu ci moom, doo ko teral. Ñaar ñuy ànd te kenn du laaj moroomam aw turam, ak ku ñu woo te doo wuyu, ak gone guy jëm ci am mag te du jàng dara, du sàkku ab yar, ak kuy suur dëkkandoom di xiif te du ko jox mu lekk. Kax bu nee na génne naa ci Tawreet lu mat 12 baat, bind leen ci aw kayit, takk leen ci sama doq, di leen xool bis bu set ñaari yoon. Ba ci njëkk moo di yow doomu aadama, bul ragal ak ñàkk, li feeg maa ngi nekk buur. Bul ragal sa wërsëg raw la, li feeg samay dencukaay ñi ngi fees, te samay dencukaay duñu jeex. Seydina Omar radiallahu taala anhu mas naa laaj kenn ci nit ñu baax ñi ni ko ndax gis nga ci man lenn loo sib? Mu ni ko dégg naa dangay teg ñaari mburu ci sam ndab, te am nga ñaari mbubb, benn bi ngir guddi gi, benn bi ngir bëccëg gi. Seydina Omar ni ko gis nga leneen lu dul loolu ci man? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko maa ngi lay waatal ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu du amati mukk. Anas nee na am na waxambaane wu tuddoon Alxama, bari woon lu muy saraxe, farlu itam ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bi mu tawatee tawat ju metti, yónni soxnaam ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, Mu ñëw ni ko sama boroom kër daa toll ci sukuraat. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama yebal Bilal ak Salman ak Aliyu ak Ammar ngir ñu xool ko, radiyallahu taala anhu. Ba ñu àggee ni ko neen la ilaha illallah, nangu wuta wax, te mu wóor leen ni day faatu. Ñu ñëw yox ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, mu ni leen ndax am na ndey ak baay? Ñu ni ko baayam faatu na, ndeyam nag mag la lool. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama woolu ko mu ñëw di sukkootu ci aw yat. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ni ko mbirum Alxama nan la demee? Mu ni ko daana julli, daana saraxe. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko sa digg ak moom laa wax. Mu ni ko mere naa ko benn yoon ngir soxnaam su mu gënal ci man, daa ko topp di wuuteeg man. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ni merum ndeyam moo téye aw làmmiñam. Bilaal demal dajale matt nu taal ko. Mu ni nu ngeen di taale sama doom ci sama kanam? Gërëm naa ko, gërëm naa Alxama. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama digal Bilaal mu dellu. Ba mu àggee dégg ko muy wax laa ilaha illa allah, door a faatu. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama jullee ko ak sahaaba yi radiallahu taala anhum. Ba mu noppee la taxaw ca bàmmeel ba ni yéen ñi gàddaaye Makka ak yéen ñu ni fi fekk, képp ku gënal soxnaam ci ndeyam sunu boroom rëbb ko te du ko nangal dara, du farata du naafile. Ba tey nee nañu ci téere boobu Sayyiduna Muusa alayhi salaam mas nay deyaaleeg boroomam ca doju Tóor, dégg lu koy woo ni ko demal ca kerug doj wi, kon da nga gis kiimaan. Ba mu wàccee dugg ci biir xunt mi, fekk fa nguur suy julli di sujjóot, mu nuyu ko, mu delloo ko am nuyoo, jaar ci aw turam. Mu ni ko foo ma xamee? Kon moo la ma xamal. Mu ne ko Yàlla mi xam lu nëbbu te ma nekk fii lu mat 70 at di ko jaamu. Mu ni ko looy lekk, looy naan, looy sol? Mu ni ko yooyu ci Yàlla lay bàyyi ko, moom mi bët mënta gis, xel mënu koo xalaat. Sama xaajo nag ci yow mooy nga ñaanal ma mu boole ma ci ñooñ àjjana. Sayyidina Musa alayhi salaam bi mu génnee ci biir xunt mi di bëgg a ñaan, dégg ak woote gu ni ko bu ko ñaanal, ci ñooñ sawara la bokk. Sayyidina Musa alayhi salaam tàmbali di jooy, di jooy, di jooy, ba mujj ngóor si moom it di jooy ngir jooy Sayyidina Musa alayhi salaam. Sayyidina Musa ni ko loo def? Mu ni ko mësuma def benn bàkkaar, mësuma bàyyi lenn lu ma war, waaye dama toppul samay wajur. Mu ni ko ci ñooñ sawara nga bokk, bu mënta ñàkk ma dugg fa, ñaanal ma sama boroom ma fees sawara ba benn julli du fa dugg. Sayyiduna Musa alayhi salaam xool ci kaw bëgg a ñaan loolu, dégg woote ku ni ko bu ko ñaanal loolu, boole naa ko ci ñooñ texe te gërëm naa ko ngir ak ñëm. Maqibum nu Asma nee na am na ab labbe bu daan jaamu Yàlla subhanahu wa taala lu mat 60 at, mësta xool asamaan, mësta xool suuf si. Benn bis mu xool asamaan si mu yéem ko lool, mu ni naa wàcc doxantu ci kaw suuf si xool ko. Daa di wàcc yóbbaale mburu, ne tuuti mu gis ku yalwaan mu sarax ko ko, te fekk na mu xiif lool. Nes tuuti mu gis ak jigéen mu finnaal ko lool, mënta téye boppam ba joteeg moom, daa di faatu fasaasa. Wax nañu ci xibaar yi ni bu yowmal xiyaamee bu ñu andee la mu jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci 60 at yooyu, teg ko fa ñuy natte jëfe, te ñaawteef woowu mu def day daadi ëpp doole jaamu yi. Bu ñu andee tuyaabay mburu woowu mu saraxe ba teg ko, mu daadi ëpp doole ñaawteef yi, ñu yóbbu ko àjjana. Am na boroom alal boo xam ni ba muy bëgg a faatu daa doomam ju mu bëggoon lool, ni ko bu ma faatoo bul donn ci sama alal, bu ma faatoo ba mu faatoo donnu ci moom dara. Ginnaaw ay fan mu gént baaya, mu ni ko demal ci bërëb sàngam lu man 2000 ma nga fa. Mu ni ko ndax am na barke? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko bëgguma lu amul barke. Ba mu xëyee nettali ko soxnaam, mu bëgg koo jël mu bañ. Ginnaaw li mu gént baayam, mu ni ko demal bërëb sàngam am na 1000 ma nga fa, ab junni ma nga fa. Mu ni ko ndax am na barke? Mu ni ko déedéet, mu bañ.
Ginnaaw lii mu gént baayam, mu ni ko demal ci bërëb sàngam, lu man 2 dërëm ma nga fa. Mu ni ko ndax am na barke? Mu ni ko waaw. Ba mu xëyee dem jël ko andi ko ci soxnaam, mu ni ko yow ñu wax la lu bari nga bañ, ba ñu wax la lu tuuti nga di ko jël. Mu ni ko barke laa ci bët. Daa di dem ca jaba muy marché, gis aw jën woo xam ni biir ba day leeral, mu jëndi ko ci 2 dërëm yooyu, ñëw jox ko soxnaam ngir mu defar ko. Ba mu koy defar xar biir ba gis ca ñaari wurus lu ula, mu ñëw teg ko ci kanamam, mu jël ko wàcc ko ci biir néegam. Nee nañu ab yoor yoor mu doon waajal doomam ju jigéen ngir mu sëy ci benn buur. Ba mu ko waajalee ba mu toog ci ab lal, la wax ay nitam ni leen xool leen lan la xaajawoo ci xeeti takkaay. Am ko wax ni bu ab wurus lu lu nekkoon ci ab jëxam mu gën a rafet. Buur bi wax ni nañu ko wut. Ba ñu koy wut fekk ko ca waajoojee, ñu jënd ko ci moom ci lu mat sëfu 30 bax la ci wurus. Ba ñu ko takkee ci ab jëxam, mu ni xool leen ba tey. Am ñu wax ni bu baneen nekkoon ci ginnaaw bopp bi mu gën a rafet. Buur bi wax ni nañu ko wut, ñu ñëw ca waajoojee, mu gën a yokku njëgga ba jaay ko ci 6 fu bax la ci wurus. Mu mel ni lii wecc na alal jamu bàyyee ay mbokkam ba ñu doon. Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu mas nay dox ci mbeddi Madina ba gis kuy faj nit ñi. Ni ko ndax am nga saafaras bàkkaar? Mu ni ko waawaw yow sama sang. Mu ni ko lumu? Mu ni ko da ngay dem ci xuru ngëm, gas fa reeni yéene ak xobi rëccu ak tóortóori xam-xam ak meññitum ragal Yàlla subhanahu wa taala ak xasum toroxlu, suub ko ci gënug tuub, jaxase koog ndoxum kersa, dugal ko ci sinul yaakaar, taale ko sawaras ragal, naane ko kaasu muñ. Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu ni ko wax nga dëgg. Al imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na Asubaki rahimahullahu liggéey na lu man 400 ustaas. Nee na jàng na lu mat 4000 hadis, waaye benn képp la ci jàpp di ko jëfandikoo, bàyyi ya ca des, ndax ak muccam ca la nekk ak xam-xamum ñëway ak ñiy ñëw. Te mooy li yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam bi waxoon kenn ci saaba yi radiallahu taala anhum: deel jëfal sa àdduna kem li nga fiy nekk, tey jëfal sa ëllëg kem la nga fay nekk, tey jëfal Yàlla subhanahu wa taala kem ni ngay aajawoo jëm ci moom, tey jëf ngir ragal sawara di ko moytu kem li nga mën na muñ boo ci tàbbi woon. Xëy na di moytu jëw ak fen ak bàkkaar yi ni ngay moytoo sawara la bëgg a wax. Tim ne sawara kenn du ko laal di ko tey, te ku juum ba laal ko du mën a muñ wenn waxtu, da koy daal di sori. Wallahu aalam. Yow sama doom, hadis bi boo ko jëfee doo xaajowoo xam-xam yu bari. Wax nañu ci xibaar yi ni sunu boroom subhanahu wa taala bi mu bindee aras wax ni lu màgg la, te mooy laa ilaha illa huwa Rabbul arshil azim. Aras daa defe ni sunu boroom bindul lu ko gën a rëy ba yem boppam. Sama boroom bind jaam ju rëy joo xam ni Tayxaan la tudd, mu wër aras lu mat 7 yoon. Am na ñu wax ni lu mat 1000 yoon, lu bari desaat ci moom. Amul benn bis lu dul bu aras dana ko muslu 40 yoon ngir ragal mu wann ko. Nee nañu am na lu mat 600,000 kanam, kanam gu ci nekk tol na ni àdduna. Mën naa war aras 4000 yoon. Boppam ci wurus wu weex lañu ko binde, yaramam ci wurus. Sunu boroom rek moo xam na mu toll. Am na lu mat 4000 laaf yoo xam ne wurus la, te dañuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala. Wenn dunq wu nekk ci ay laafam am na malaaka mu fa taxaw yorub xeej di sàbbal. Jaan ji bu sàbbaalee day not malaaka yi, bu ubbee ak gimiñam dana mën na wan asamaan si, te am na yeneen kiimaan yu ñu du tudd. Boobee la aras dal. Mu daal di yëg ci boppam ni sunu boroom bindul lu ko gën a màgg. Benn bis muy dox ba yem ci jeneen jaan Juy nelaw mu jaar ci paxum bakkanam ba génn ci gémmiñam te yëgu ko ngir ak rëyam. Jaan jooju lam-lam la tudd. Ba mu yeewoo malaaka yi wax ko ko, topp na ko doxub 500 at ngir man koo jot, ba def ko benn lump waaye jotu ko. Mu dellu ci toogaat, daa di wax ci am xelam ni sunu boroom bindul lu ko gën a màgg. Nes tuut mu mar lool dem ci géej gu ñuy wax almahboob ngir ma naan. Ba mu àggee am mbottu génn ci biir géej gi wann ko ni maa ngi sant Yàlla mi ma wërsëgal benn tibb ci rëndaay, mooy yi ànd ak aw ñam. Mbott mi marxoom la tudd. Mu daal di yëg ak màgg ci boppam. Géej gi ni ko dalal, ya nekk ci sa biir lépp yéen a ngi ci man. Bu loolu daganoon maa ko war a wax. Sunu boroom digal am malaaka mu ñuy wax salfax yaa il mu wat boppam. Mu ni ko saa boroom, fu may jële ndox mu ma raxa sama bopp? Mu ni ko demal ci géejug almahboob. Mu dikk dugal ñaari loxoom tànk géej ga jeex, mu sotti ko ci boppam te tooyul lu dul benn xaaj ba. Mu daldi yëg ni sunu boroom bindul ku ko gën a màgg. Ba muy dellu taseeg malaaka mu ñuy wax habda yaa il, mu ni ko foo jóge? Mu ni ko sunu boroom dama digal ma wat sama bopp, ma demoon ca géejug almahboob ngir tooyal sama bopp ci ndigalam, ba ma tànqee benn yoon mu jeex te sama xaaju bopp tooyul. Mu ni ko danga bëgg ndox moo tooyale sa bopp? Mu ni ko waaw. Mu tifli ko ci bopp, mu mel ni ak géej ba mu nuur ci biir, lu bari des ca ndox ma lu mat doxub 500 at. Habdaya il daa di sàbbal sunu boroom ni maa ngi tudd selluk sunu boroom mi nga xam ni dara du rëy ci ak màggam, te moo not mbindeef yépp ñi dee, te moom day dund te du dee. Kenn la, ñépp moom lañu jublu, jurul kenn, kenn juru ko, amul ab nawle wala moroom. Lii mooy Yàlla taala. Ku dul Yàlla taala melul nii. Sunu boroom ne Abda yaa il wax na dëgg, noonu laa mel. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom nee na sama jaam di njorte, maa ngi ànd ak moom, bu ma tuddee ci am xelam ma di ko tudd ci sama xel. Sunu boroom nekkul koy am xel mi nu xam, waaye dañuy misaal ngir nu xam. Bu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na ndax duma leen xamal li gën a sell ci seeni jëf fa Yàlla, te gën a yëkkati ko ci seeni daraja, te gën ci yéen joxe wurus ak xaalis, te gën ci yéen xareeg yéefar yi di leen rey ñu leen di rey. Ñu ne ko axakay yow yonente bi Yàlla bi, yonente bi Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na misaalum kuy tudd Yàlla subhanahu wa taala ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee. Loolu mi ngi ci téere bu ñuy wax alxisnul hasin. Boo yombal mbir àdduna ak alaxira, di waral wërsëg ak mucc ci mettiti faatu ak tari tari yawmal xiyaam, ragal Yàlla subhanahu wa taala. Sunu boroom nee na képp ko ragal Yàlla subhanahu wa taala dana ko defal ak génn. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na mooy génn ci lënt yi ak mettitu dee ak tartari yawmal xiyaam. Génn googu lay wax. Boroom téereb soo noora yi moo ko andi. Ba tey wax na foofu ni sunu boroom nee na képp ku ragal Yàlla subhanahu wa taala dana ko defal ak jàppandal, te mooy da koy jàppandalal mbiri àdduna ak mbiri ëllëg. Sunu boroom nee na ku ragal Yàlla subhanahu wa taala dana ko defal ak génn, te dana ko wërsëgal fu mu ko dul fooge, te mooy barkeel wërsëgam. Bokk na ci li waral wërsëg ak mucc ci tartari ak njàqare yi di bëri looy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala guddeeg bëccëg. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na ku taxoo jéggalu sunu boroom dana ko defal ak génn ci bépp xat-xat ak bépp njàqare, dana ko defal ak njàppandi ci bépp jafe-jafe, te dana ko wërsëg ak fu mu ko dul fooge. Bokk na ci yooyu di taqoo am njàpp. Ibnu Salaam radiallahu taala anhu nee na gis naa loo xam ni ci waxi Yàlla la bokk.
Mu nekk ci téere yi. Mu ni képp kuy jàpp saa su amee am toj, tey bañ a dugg ci néegi jigéen ñi, tey bañ a laal lu xaraam ci ab liggéeyam, sunu boroom dana ko wërsëgal ci àdduna ci lu dul hisaab. Naka noonu julli juróom ku leen di taqoo ci mbooloo ànd ak teewlu ci sab xol ak ragal Yàlla subhanahu wa taala ak matal ponk yépp. Sunu boroom nee na digalal julli sañ te koy def tey muñ ci def gi. Laajuma la wërsëg, man maa lay wërsëgal, te ak mujj ragal ma moo ko moom.